Noo ngi dellu di tuubal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci mboolem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Ndax jaam yi doye di lañ kat te xeebu te néew doole kattan te mën a fàtte. Ndax boo xoolee ci lañu bind te ci lañuy woo. Kon nag lanu war mooy dëkke tuub, dëkke jéggalu, dëkke sant. Sant nag jaam bi xalaatut, seetantalut, xalamut, dana ko jafe. Maa ngi koy wax léegi, day def ni su ma jógee fii ne bëreet di waaxu yéeg escalier jumaa ji, palier yi di dugg, li sama xel di njëkk a dem, kàttan gii may waaxoo ba ku la seen yaa ngi waaxu, ndénkaan rekk la. Damay xalaat ndeem bàyyi na ma fi, soo fi yàggee tuuti ab bant ngay tàmbali di yore, nga dem ba dootoo joti foofa. Ma dégg boo àggee di sëgg ak a siggi di xalaat ne ba tey rek kàttan gi it daf la ko dénk. Jéego yi nga doon dox ak loolee ngay def dara gënu koo ñor, waaye nga xalam ko ci moom Yàlla, xam ne xaqiiqam sa xaqiiqa yow ci Yàlla lay dellu, xaqiiqa keneen koo séenit ci jëmm Yàlla ji ci lay dellu. Moo nu tax di wax, moo nu tax di jëf, nit mel nit moom la. Yàlla nag mooy aji des ji, nun ay melo yoon yuy feeñ rek ak a nëbbu, waaye xaqiiqa dëgg ci nun ñun ñëpp suñ delluwaay mooy Yàlla. Kon booy xalame noonu yi danga mën a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Booy xalamit ci fi mu la tollale ci wet gu mën a doon, dana tax nga mën koo sant ca lam la dénkut. Waaye nun ñi ëpp ci nun maanaam duñu xalaat fi mu ne tawféex jooji, fi ne tawféexi wir bari na ñun seen xel du ci dem, ndax dafay mel ni loolu lu jaadu la. Ni ma koy waxtaanee waxtu wu ne rek duma ci tàyyi. Tawféexi fi ne nii nu mel am nii rek, mën a daje, mën a toog, mën a waxtaan ci sago ak dal, am na ko mu ngi ne ko siiw tëmte ko ticc, mënu ko am. Waxuma laa nag boo yeewwaale loola mu may la loo defee yëfi séeréer, lu mu néew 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 ak lu mu xeebu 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 rek, am na ko ko am te mënu koo jëfandikoo. Nga demaat ba bëccëg it noonu, nga demaat ba guddi it noonu, nga tëdd it mu may la sagos ak daluk mën a nelaw. Fi mu ne loolu lu tawfeex la joo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bala nga ko mënoon a xam nag yi may wax nii yëpp, safaan bi dalaa gaar ba nga waroon a tëdd guddi ñu teg la loo xamante ni yow doo mën a nelaw ba asamaan set fecc, loo xam ne njàqare lay doon wala mettit lay doon. Waaye feeg yaa ngi tëdd rek am dalu mën a daal di dallu sërëx dem, loolu jàmm koy waral. Loolu nag nun ñu baree baree bare ci nun duñ ci ba suñu xel, mooy tax waxtu wu ne nañuy dellu si di xalam bu baax a baax. Nii ñuy defit fi mu ne léeg-léeg nitu Yàlla yi nañ leen di dem di leen nemmeeku ji te Yàlla tax. Nit fu mu yëgee ak dolleeku bu mu di fa gëj, gëj danay waral lu bari ci fi nit ki war a dolleekoo. Te gis nga muy man muy yéen na ni jóg di siyaare ji gaay Yàlla yi, ñu dañu dolli, ndax seeni jataay rek njéggal la, jóg ngir seen jëmm rek njéggal la, tawfeex la, yokkute la, kaaraange la, mucc la, jóg ngir ñoom rek. Te nun danoo bari bàkkaar, nun buy feeñ yi mel ni man danoo bari ay bàkkaar. Day laaj nag ñuy jóg di jëm ci gaay Yàlla ngir Yàlla, di leen nemmeeku, di leen seeti, di fa dolli ko, di fa naane, di fa nàmpe ci yiw, ci mbaax, ci tawxiitul ilaahi. Loolu nun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu bu baax, ndax tawxiit dara jiitu ko ci ab jullit. Tawxiidul ilaahi dara jiitu ko ci ab jullit. Sëriñ bi daa wax ne nit ki buñ takkee ay tànkam, takk ay loxoom, di ko yor ci bàmmeel, xam-xam bu mu fa yóbbaale bu du tawxiid du ko jariñ dara. Waaye bu xasee am tawxiid, leneen lu manqué du ko wàññi dara. Sëñ bi kon loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi nag ñun ñu ci baree baree bari fi ne dañuy jaawatle xàq Yàlla Ak xàq keneen ku dul Yàlla. Léeg-léeg it dangay dem ba kilif sa kilifa nga bëgg koo ëppale jaamu Yàlla, te fekk jaamu Yàlla fi la daraja mën a yem. Jaamu Yàlla bu Yàlla nangul ci la daraja mën a yem, ndax diggante kooku ak boromam li ngay waxaat lépp mi ngi ci biir, li ngay xalamaat lépp mi ngi ci biir. Loolu yi ñun ñëpp nu maase di ko bàyyi xel bu baax. Xamal tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi gën a màgg. Tawxiid nag lu jafe la, ndax fi ne ku ne ak nam koy jàngalee ak nam koy firee. Mi ngi mel ni fi ne sunu borom, xam nga am na hadiisul qudsi boobu kenn werante wu ci, mooy xam leen ma njëkk ngeen may jaamu. Naka ngeen may jaamoo te fekk xamu leen ma? Xam nga Yàlla bu nee xam leen ma, xam nga foofu jëfandikoo wut baatu xilmu, waaye maxrifa la jëfandikoo.